Yow xam nga ne damay leeral.
Leeraloo kay. Waaw, an ma jën moom ñëw di jantal te leeraloo dara, te loolu baaxul.
Waaw, li ma leeral kay leer na naññ.
Fay naa la, yaa ngi si jàmm.
Mais soxna Rabi, ñii ñu ngi doon wax lu am solo, maanaam man dafa am à chaque fois benn aspect boo xam ne damay bëgg ñu ciy bàyyi xel. Sëñ Tuubaa ak domaine yaram, keesam yu bari yi doonul woon ay kees ñooy rek ngir bëgg ay bëri kees, mais kees gu ne dafa amoon benn spécialité boo xam ne moom la moom moo fa am. Te ci biir kees yooyu, kenn ku ci ne, kees gu ne am na ay mbaar yoo xam ne daanaka ay liggéey ñoo fa nekkoon. Ci biir kër sëñ bi da nga fa daan fekk ay tëgg, da nga fa daan fekk ay lawbe, maanaam ñoo xam ne dañuy defar jaasi, paaka, bool yu demee noonu. Da nga daan fekk ñoo xamante ne itam der rek la ñu xam, muy ude yi. Nga fekk ci ñoo xamante ne itam yett rek lañ xam, muy lawbe yi. Nga fekk ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku ci ne, sëñ bi boo ñëwee, liggéey ba nga xam ne moom la sa xeet baaxoo man, sëñ bi dana fexe wut ku la koy jàngal ba nga maîtriser ko. Loolu moom ñi yaroo ci kër sëñ bi yëpp xam nañ loolu. Maanaam dana fexe ba nga maîtriser la saw askan daan jàng. Ñaare bi itam mu dolli la ca loo xam ne ñoom xamuñu ko, muy wàllu mbay ak yu demee noonu. Ñetteel bi mooy dana la ca dolli waatal sa digganteeg Yàlla mu rattax lool. Maanaam boo xoolee yaru sëñ Tuubaa, dama naan maanaam dafa dégg Yàlla, wax Yàlla jëm nañ ko wabtaxi fiimaa aataaka Allahu daaral aaxira, waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. Mu xam ne am na benn connexion bu war a am diggante nit ki ak boromam, waaye loolu itam warta tax nit ki war a mën a bàyyi wala muy fàtte li tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bind ko, wàcc ko ci kaw suuf, muy istimaarul ard. Istimaarul ard nag laa wax, wax ma istixmaar. Léegi diggante nit ki ak boromam la koy jagal, di ko rataxal, di ko neexal ba connexion bi mën a dox. Loolu mooy la sëñ bi di dox ci diggante ci taalibe bi. Lépp loo xam ne ay tilim tilim, feebari xol la ak gàkk gàkk la, sëriñ bi fexe koo génne ba nga xamante ne taalibe bi xolam day set wecc, dara lu dul Yàlla du ca xaj. Leneen loo fa bëggoon a dugal, leneen lu dul Yàlla, loolee du xaj ci xol bi. Waaye saa bu Yàlla jógee dafay ñëw fekk xol bi tijjeeku, laab, set wecc, xeeñ lu neex, prêt pour accueillir borom bi subhaanahu wa taala. Waaye itam day fexe ba sëñ bi dafa daan yar ba nga xamante ne nit ki bu jógee ci daara ji delluwaat këram itam, maanaam duñ ko raw daal. Mas naa ci doon waxtaan ak sëñ Mbàkke Lo, sëñ Mbàkke Lo Abdourahman, sëñ Mbàkke Lo Muhammad, moo bind ala athaaril qawm. Ñu ci doon waxtaan, mu ne ma mu ñuy waxtaan ci ni sëñ bi, méthode bi sëñ bi doon wax yare. Bam ne ma man de dama jàpp ne sëñ bi bu ñëwaatoon tey jii nii, maanaam réseau li ñuy tuddee réseaux sociaux dina ko intégré ci biir ak yaram, ndax importance bi mu am. Ne ma bu ñëwaatoon tey jii itam, maanaam centre de formation yi nga xamante ne moom la yenn écoles yi di am, sëñ bi dina ko am ci daaraam ngir njariñ li nga xamante ne moom la am, parce que sëñ bi dafa muwaakaba ak jamono. Xam nga bi muy ñëw fekk na fi ay nit ñoo xamante ne ñu ngi doon yare, waaye seen yar dafa xaw a dafa maanaam man bu mu mënta wax ne dafa xaw a pourri déedéet, waaye afa anhu zaman, maanaam jamono da ko wees woon. Sëñ bi mu ñëwee révolutionné xeeti yarin wi ak njàngale mi yëpp itam, ñaar yooyu yëpp da ko révolution la ci def. Looloo tax ñaare ku mu yar ba wàcce la, boo demee sab dëkk itam ñëpp jox la cër, ndax xam nga nit ki la sëñ Tuubaa tontu woon waa jooju nga xamante ne dafa ñëwoon wax ko ne ko damaa ragal yett, sëñ bi ne ko.
Moom moo amul réseau wala?
Waaw, déggatuñ ko de.
Xam naa dafa jot appel.
Mais nag mu ngi wax lu ama am solo. Ndax maanaam xam nga nit ñi dañoo mën a gis comme ni ma waxee léegi, li ñuy wax li ci kaw lu superficiel.
Oh, appel la am.
Looloo ko wàcce, dina yéegaan xanaa. Te lislaam, yonent bi dafa jàngale maanaam nu ne rubba rajulin ashasha axbara law axsama ala lay la abara aw kama xaal. Nee na bëri waa na nit koo xam ne yaa ngi ko gis bopp bi cuq lool, karaw gi pënd, yaram wa yëre ya froissé, waaye lu mu wax Yàlla mu def ko, lu mu ñaan Yàlla suñ borom may ko.
Nit ñi nag fi ñuy jàngatee lislaam léegi ci solin la ak ci waxin, loolu lu baax la de, waaye loolu dafa doyut, parce que naafiq yi loolu lañ làmboo woon. Iza jaaka al munafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullahi. Naafiq bu dee ci kaw gi kenn gënu koo nekkub jullit, waaye lan moo ko wuteeg jullit ñi? Sëñ Tuubaa nag dalay yar moom li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, maag Sëñ Tuubaa dañoo ñëw ngir génne naafiq yi ci lislaam. Daa am lu naafiq mënut, mooy joxe sa bakkan te Yàlla tax, joxe sa alal te Yàlla tax. Loolu nag bu ko gaa yi xamee rek mbir mi leer. Ah, xoola naafiq yi bu gaa yi daan xeex yi, ñoom li ñuy wax yonent bi law na'lamu xitaalan la tabaxnaakum. Yàlla ne hum lil kufri yawma idin aqrabu lil imaani yaquluuna fi afwaahihim maa laysa fi xulubihim. Li ñuy wax du dëgg, i yaquluuna illa kaziban. Allahu akbar, Yàlla xam naafiq.
Dëgg dëgg la de. Naafiq kay day yàq lislaam. Poson la, poson la aw ñam. Moom day bokk, day mel ni moo bokk te fekkee moom moo yàq yëf yi.
Bilaay walaay.
Bu mettee mu daw, bu mettee mu daw. Waaye sëñ bi liggéey bi liggéey wàllu nit, humanité nit rek li ñu def. Xanaa yow am murid boo gisee am murid, maanaam murid bu defaru, maanaam moom naan insaan kay moom da koy nekk moom nit ku mat. Nit murid boo xam murid bu mat bu moom ak du gàtt xel, du iñaan, du bëgg àdduna, tey ren du tayel, du rëy teg ci. Ay jikko yu ñaaw yëpp day dañ ci moom. Léegi nag mu ñëw na ràngoo ay jikko yu rafet yoo xam ne nii yu makaarim la xalaat kooku moom lay ràngoo. Kooku nag ku mel ni moom kay ku jaxasoo.
Léegi ñun Sénégal dañoo yàgg a naxee. Oh, Sénégal dañoo yàgg a naxee ay
Xanaa nga jotoon appel.
Ana mu daa yéega xoola Sénégal benn waay daan ñëw ne bonjour, c'est-à-dire moi je viens de France. Oh, tubaab baa ngi ak a jàng, daan naan kayit yeeg daa te fekk xamut tus. Benn waay bi ñëw xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hee, gaa yi ne ustaas, ustaas ni lan ustaas, xaala rasulillahi rek ngeen ne ko ustaas. Léegi nag loolu daf fee commencé jeex. Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa da lay def am murit boo xam ne da ngaa jàng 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 bay naan bay naaw ci air bi, te ci basang yi nga jàngee, basang yi majaalis yi ngay toog ñu naan la xaala wax na wala yaqulu man laysa yazaalu ahmadu malikuhu sa waaw, yaqulu man laysa yazaalu samadu malikuhu abdul xadimu ahmadu yaqulu dana wax man ka nga xam ne di la ko jàngal baat par baat, nga jàng ci lu mat 15 téere ñu ne la yow amagoo xam-xam, yaa ngi doog a jeexal téere yi Sëñ Tuubaa 12 téere yi mbind ci kii, nga doog a dugg ci téere naar yi di dem di dem di dem, te lépp ci ak basan nga koy jàng. Da ngay toog ni bokkut ak ki nga xam ne daa mën a liir arabe rek di liir di dem. Déedéet, kii yow da nga dañ la ay dars lañ lay jox, nga xam ne dañ lay jox ab intervalle. Kooku nag bu ñëwee ba pare sol caay ju rëy di lëfër lëfër. Xoola, gis nga tey jii jaar yéemu def na émission bu am solo di waxte décomplexé. Man mii bi ma nekkee, billaahi, xam nga man bi may def terminal maa ngi doon jaay jën ci marché Mbàkke bi di taasu naan jën yaa ngi nii, ñëw leen sama lépp 50 bu saamu jëm di jër 50. Mas naa toog ak nit ñuy wax ba dugg ci ay baat tubaab, mu ne ma sëñ bi man li ma la wax dama koo xam ndax damaa jàng. Wallaahi booy bi amul entrée en sixième, te man mi mu doon wax booba maa nga université Cheikh Anta Diop, mais xamu ko sax, xamu ko parce que ni may waxee la kaw kaw laa. Yooyu dafa neex sëñ bi, nit da ngay xam li nga doon. Affaire yi da ngaa jàng rek da ngay changé, yow nekk ab tubaab di taxawaalu di fonto nit ñi ba wala ba pare di liggéey ci fuur mburu. Fi mu ne nii boo ma tegaloon saako fëriñ fii ba ma jambal la ko, ba peesee la ko, pili ko, dugal ko ci sariyo bi noonu, bàyyi ko ba levure bi jóg, ma dugalal la ko ci fuur bi, lakkal la ko, da nga naan man boulanger kese laa liggéey. Parce que bool bool la jàngum nasaraan, man jàngum tubaab du ma fonto. Ah, loolu dafa am solo. Booy wax ñu xam ne ab olof buy wax nga, ab bawol bool buy wax nga, ab taalibe Sëñ Tuubaa buy wax nga. Bu làkk nasaraan jotee nag nga làkk nasaraan yu leer nañ. Lii gis nga Sëñ Tuubaa loolu lay def ci yow, parce que dafa bañ kuy tubaab tubaab loo kuy, parce que yooyu lu tax nga koy ngay tubaab tubaab lu doo jël lañ soxla la baax rek foofa nga ñëw indi ko jariñee ci sa askan. Lan moo tax ngay ñëw di leen imposer ne yow am naar nga léegi, di wax di xoggale ko, di jël sa làmmiñu yóbbu ko yomal xaam di ko lok foofu cëm. Maa ngi tubaab sëñ bëri meen continuer.
Fii mel de sa connexion bi. Wax.
Tëjal beneen bi, tëjal bi, comme bii moom nee na daa bon. Sama connexion bi na man ndekete li ma doon wax yépp connexion bi jàllut. Man daal damaa jékki-jékki xoolal ndekete connexion bi fay na.
Ba li nga doon wax yëpp ndekete ci ngelaw li la dem.
Waaye yow ndekete lépp ci ngelaw li la nekk. Man xaw ma sax foo leen ma mujjee dégg. Allahul mustaan. Fi mu toll dootoo amati envie wax sax parce que doo xam fooy commencé, loolu mooy problème.
Ñëw rek, ñëw rek. Loolu boo commencé baax na, yaay firiman.
Kii doot laa ilaha illallah subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Connexion bi baaxut. Léegi xaaral ma ñëw fi àllu sëñ tey Xalir Rahman ci décomplexé gi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la doon def ja kii jaam yi. Xam nga damaa dégg sëñ Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu wax wax ju am solo. Dana Sénégal ñaari culture ñoo ko doon xëccoo, muy culture française ak culture arabique. Mu ne culture français bi daa yàq saa français bi, maanaam ki nga xam ne francophone la daf ko yàq ba nga xam ne wolof yi normal sax du ko mën a wax. Bu jàngi jee ñëw la muy tiitaroo mooy français, jàng naa français. Maanaam pour nga xam ne kii génnoon na jër nga koy laaj accent bi muy changé rek dina la wan lan maanaam moom ndax génnoon na wala déet. Bu dee ñëw bonsoir moi, maanaam buy def présentation lu nekk dina ko wax, façon r bu ne dina ko lor lekk ngir lan wala jusque ne moom dafa jàngi woon français ba ñëw. Maa man beneen xeetu culture boo xam ne aussi itam dafa nekkoon Sénégal, muy culture arabe bi, te it bokk na ci culture yu ëpp yu jiitu woon Sénégal. Ñooñu aussi dañu fee yàgg lool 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 lool, ba sax boo xoolee suñu làkk bi bari na taatur bu ci am, maanaam bari na ay jeexit yoo xamante ne am na ci suñu diggante ak arab. Loolu moom ku xool suñu làkk bi gis ko ci. Léegi ñun nag ci ñaari diggante ñaari culture yooyu lañu amoon, la ñu nekkoon doon xëccantu ba naroon a ñàkk suñu saa Sénégal, maanaam suñu wolofe. Commune Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag moom loolu dafa bokk ci lim dindi ba mu set wecc. De un mooy xoola rek, maanaam bu ñuy wax culture muy thaqaafa, xam nga dafa am na ñuy tuddee thaqaafa, am na ñuy tuddee xadaara. Thaqaafa nag moom moo ëpp, moo maanaam xadaara moo ëpp doole, moo gën a yaatu thaqaafa. Waaye thaqaafa nga xool thaqaafa murid lan, maanaam dañoo ñëw prib dip ci solin gi, ñu ñëw ci colin gi, colin yi c'est à 100% sénégalais. Xoole ñu Sëñ Tuubaa yar ñëpp, koo ci gis ku ne solinu Sénégal, solinu saa Sénégal lay sol. Maanaam lu ñuy defaree Sénégal, ñawee ko biir Sénégal, tappee ko biir Sénégal, def ko itam muy mode à la mode africaine, xaw ma mode africaine 100%, moom la ñuy préféré di ko sol. Loolu muy benn. Ñaareel bi itam bañ a nuroog tubaab moo tax lu meloon na salopette daawuñ ko sol, dañ daan ñawlu ay caaya. Caaya yooyu nga xam ne daf lay wan à chaque fois que ne yow ak loo mën a loo foo mën a yegg ak loo mën a yegg ci xam-xam, yow ab saa Afrique nga, waaye saa Sénégal nga, saa murit nga itam. Bul bàyyi sa cosaan, bul fàtte sa culture. Loolu daan na am lu mu def, parce que dañu wax ne nit bu la bëggee coloniser, loo bu la bëggee coloniser, li ci njëkk mooy que ne dana la imposer culture am, imposer la làkkam. Làkk wi aussi itam ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee xool ñu xool, man amoon naa ci lenn maam joo xam ne ju ñuy wax Sëñ Tayba Touré, ku jàngoon français la, déggoon français lool. Mu way juróom nag bi mu faatu ko joxoon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tayba moo nettali sama wayjur wu jigéen, sama wayjur wu jigéen Sëñ Tayba ko nettali ne keroog Sëñ Tuubaa bi mu yëgee ne damay jàng français, damaa wóolu ba ma ñëw, mu ne ma Tayba, ma ne ko Mbakke, mu ne ma yow de dañ ma laa dénk te am na yoo xam ne bëgguma nga nekk ca. Nee na Sëñ Tuubaa am na mu tere tifli ko ci sama gémmiñ. Keroog bu mu ko tiflee ci sama gémmiñ laa gëj a xam baatu français. Maanaam dem na ba rajo sax bu koy taal da lay woo pour nga taalal ko ci koo xamante ne moom ni mu déggee woon français kenn xamul nu mu demee. Loolu Sëñ Tuubaa nekkul woon ne maanaam làkk wi la bañoon, déedéet, waaye làkk wi dafay ànd ak culture. Ñaareel ku la jàngal jox la culture am. Loolu aussi ñu bàyyi ci xel, ku la jàngal jox la culture am, rawatina boo koy fekk bu fekkee ne koo xam ne da ngaa taxaw ak moom. Wahabis yi leen def wahabis mooy dañoo jàngee ci Ahmad Lo, bu ñu jàngee woon ci keneen mën nañoo bañ a doon ay wahabis.
Buñ doonee buñ jàngee ci keneen itam doonuñu woon ay wahabis, ñu dem ba yàgg génn, keneen joxaat leen culture boobu daa fekk mu jàng leen. Moo tax am njàngale akub culture ñoo xaw a dañuy xaw a ànd lu baree bari. Ki la jàngal ñaare làkk akub culture dañuy ànd. Tubaab bi bokk na ci yi nga xamante ne seen arme la woon. Bu ñuy coloniser benn dëkk, dañuy fexe ba instaurer fa seen làkk, créer fa ay école. Loolu nag, pour nga décoloniser dëkk boobu, da nga leen di fexe ba yóbbuwaat leen seen cosaan. Cosaan nga mooy lan? Lañ doon làkk démb ak barki démb yëpp, nga delloo leen ko, ñu koy làkk à 100%, muy wolof ju leer nañ joo raxut genn français. Boo déggee mag mu Sëñ Tuubaa yar, wala mag ma yoree ci keppaaruk sëriñ bi, wala kenn ci ñi nga xam ne sëñ bee leen yar ko, ñaare mën nañoo wax, maanaam def benn waxtaan ba pare, doo dégg lenn lenn luy nuru baatu français. Loolu itam ci delluwaat sa xam sa bopp la bokk, jàng sa culture bopp, jàng xam yow yaay kan. Waaye ci xeeti toogin yi itam, toogin lu doy waar nag, li ñuy tuddee body, xaw ma si ñoom sëñ Ibra Fatim dañ ko xam, ñoom ñoo jàngi woon muy body language. Ñoom maanaam nooy toogee nu ne, maanaam nit ki ni muy toogee nu ne rek am na lu muy signifier, am na itam benn message bu muy jàllale. Tey boo fekkee sëñ Ibra Fatim mu ne rëpp toog ci suuf, bank ñaari tànkam, da ngay xam ne kii nit ku yaru la. Te it maanaam ki nekk ci kanamam jox na ko cër, jox cër, xeetu cër boo xam ne respecté ko benn respect boo xam ne tey amul, maanaam du sigg di ko xool. Amma bu fekkee ne da ngaa ñëw fekk ko mu ne copp coppaaral, da ngay xam ne kii, comme ni sëñ bi daan toogee, sëñ bi lu gën a bari daawut toog yegg suuf, moom daf daan mel ne noonu sëñ Abdourahmane di toogee. Ku xaw ma am ngeen yoru photo sëñ Abdourahmane wala déet, noonu nu ci bari noonu la daan toogee. Maanaam loolu day wane ak yàkkamteem dem ca liggéey ba, nga xam ne day wane ne moom amul jot toog di noppalu, waxuma la toog di tëdd, waaye toog di noppalu sax amul jot gi. Yooyu noonu yëpp itam sëñ bi daf ci daan bàyyi xel. Looloo tax bi mu demee as tuut wax waxam ju siiw jooju: fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu alfahmi, balaaxatal fata wa suu alfahmi. Te Baay Ñas itam waxaatoon ko ci adab, ruuxul adab: qad qaala fi hada almajaali ahmadu am wala amjadu qadimu taaha maliki ahmadu wa laysa yujibu sawaadul jismi balaaxatal fata wa suu alfahmi. Nga xamante ne yooyu aussi itam ñoom da cee bàyyi woon xel bu baax a baax. Waaye malheureusement tey ñun la sëñ bi doon jàngale dafay mel ne kii ñun léegi dañoo kii newuñ nag ne loolu baaxut. Jamono laaj na ko ngir tasaare njàngaleem sëñ bi, waaye loolu itam waruñu xëcc ba fàttali ñu la nga xamante ne moom la ñu sëñ bi yoree woon démb. Tey da ngay nekk sax ci biir yi nit ñuy waxtaan ci sëñ Tuubaa, yow da ngay am complexe tudd sëriñ bi, da ngay am complexe tudd sëriñ bi. Loolu nag man damay wax ne sénégalais yi nekk Maroc, rawatina ci Qadi Iyad, faculté Qadi Iyad, ñooñu moom dama leen wax mention spéciale, ndax am na benn oustaz bu ñu mës a wax ne ñu: yéen xanaa Sénégal moom yéen sëñ Touba rek ngeen bind, yéen sénégalais xanaa ci sëñ Touba rek ngeen bind. Kat mooy sëñ Touba? Oustaz Fatah la, Fatah Hicham Fatah la tuddoon, la tudd sax, yàlla ko fi yàlla yàggal. Ñu ne ko ah, am nañ tendance di bind ci moom lool, mais aussi ñi ngi bind ci ñeneen. Mu ne man damaa xam ne lettre yi ngeen bind ci jëmm ji bari na lool. Looloo taxoon loolu ma gënoon a poussé may gëstu kii mooy kan, ba ma xam ne kii ndekete ab sëriñ la bu nekk Sénégal. Mu ne ko sénégalais yi nag dañ koo bëgg, moo tax ñaare même ñi nga xam ne ay tijaan lañ sax, am na ñoo xam ne ci moom la ñuy bind wala ci ay téere. Mu ne ma loolu, mu ne ñu loolu moom sa koo seetlu carrément, te budul woon dégg njëgg arab, yaakaaruma ne dinañ ko mën a bind. Sëñ Ibra Faati itam budul woon dégg ak ñu mel ne moom, buñ dégguloon français aussi duñ mën a defal propagande sëñ yoon wi, duñ mën a tasaare, propager aussi itam li nga xamante ne moom mooy njàngaleem sëriñ bi. Yaakaar naa jamono nag toll na ci pour ñu def ko, waaye itam buñ jàngee làkk ba noppi, ñu jël làkk wa te jariñoo ko, culture ba ñu bàyyi leen. Maa ngi jégalu bu baax, Cheikh Ibra, bismillah.
Sëñ bi, xanaa bala maa may yeneen mbokk yi, xam nga li nga wax li ci gën a am solo mooy même boo jàngee arab wala nga jàngee tubaab, yow ay arab yi olof wala tubaab yi olof ngay laaj. Gis nga sëñ Abdoulaye Mbacke, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokk rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man sëñ bi loolu ak mamaam it sëñ gars yi boo leen déggee ni ñu nuyu ci kaw laay yi, sëñ bi li mooy loolu, te loolu dafa am solo. Xoola ba ci olofal yi, ñoom sëñ Bay Jaxate, sëñ Musaa Ka, ñoom Xam nga mën nañu bind arab de. Sëñ Musaa Ka boo ko déggee la nablu won na ko li saabirina mooy jàng na alxuraan, jàng na arab ni muy wayee olof yi, mais ay olof yu saf sàpp lay wax. Te bu lay yar xoola muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day li ngay sàkku ci muñ nga koy làqekat da ngay sàkku barkeeku yiw ak ngërëm te yéen ak muñee seeni ndey bul tawat fa ñuy ruuje tool ak fa ñuy tibba sex.
Loolu sëñ Bay Jaxate ko wax.
Waaw, la dégg muñ ca diggante bi raw na bët. Loolu xam-xam bi ci ne fa ñuy ruujee tool ba bu fa bu baa ngay tibb di sex.
Ban Ba noppi teg ci ne ab yar la ñuy waaje, loo jag-jag te yow yaruwoo bukkee la gën fopp, loo rëy rëy ku bon nga ko sew.
Daan ne li rek asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax.
Mbooleem lu dee fi jug di wut yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox.
Ku yaru rek a mat a xam, ku yaru rek a mat a am, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wa sax. Sëñ bi lii neex.
Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi rawe nit, ab yar la dee fi sute nit, ne du alal ak rëy yax.
Ab yar li tax amul morom day tax a gën fa say morom, day tax a gën fa sa borom, ku la yarul rek la nax waaye lii.
Ab yar bu sotti bu ànd ak dëgg moo mat a yor, yii yaari yëf ku ko yor fu mu jekki-jekki jëf.
Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku na far, ku yebu sax tàbbal ko pax waay waay eh.
Cey yaa ngi may yëngal rek.
Man ñaa
Waaye seen jogante bi moom ah am njaay indi jóob bi nii ah.
Laa ilaha illallah. Xoola ba bu lay digal sax bu cër yëpp gàntoo defas lëf jafe, defas lëf bu yombul amas lëf jafe.
Waaye nag sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ muñ lu sab sang ba bon day wàññi sas ndoole. Koo xam ne am na la am say nawle, soo ko muñee mu wàññi sa cant jox say nawle ngay xoole.
Parce que Sëñ Tuubaa xool olof yi nga xam ne li muy waaraate mënoon na fee nekk naan xaala rasulullahi sallallahu xam loolu lu baax la moom wax dëgg yàlla am. Waaye bu waa da ngay sonal bool bool bi mel ni man jàngut, mais fii li nga xam nga ab yar.
Wallahi azim.
Ab yar
am sëñ bay Jaxate way wi mu njëkk a way ci sëñ Tuubaa, maam bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dëgg bëgg a way sëñ Tuubaa dina ko sëñ Bay Jaxate ba mu wuyu ko Babacar la ko wax, mu ne ko soosal sa daaj yi ba diglu nag ba digg ndigal ngay door a bind araf, loo bind kon dina am, bul bind njëkk ndigal, kuy bind njëkk ndigal mbindam ma du am solo ngir lim bind bind du am. Bi ko sëñ Tuubaa waxee lool, sëñ Bay Jaxate dafa delluwaat bi waajuram gaañoo mu dikk bëgg a jébbaluwaat, boobu sëñ Tuubaa mi ngi Mbàkke Bawal, nga xam ne leetar la jébbaloo ci sëñ Tuubaa. Bi mu njëkkee di way dane mbooloo mi ak yéetee ngi nii, waajuy nelaw na ko dal di xam ndaxte tey yeewoo gën nelaw. Yii yaari gaay seeni mbir mën naa xalam, kii daw lu bon fu mu toll ak ki lu bon di daw, kii daw lu bon ngën gi murit la bu yëggagul, ki lu bon di daw ngën gi murit la bu daw ba raw. Barke borom Tuubaa, maa ngi tuub bu baax.
Suñu xaalis nag doon nëbbatu rek waaye feeñal naa la de.
Waaw, dama ko mënta muñ nag, ndax man boo gisee sama turu TikTok, man Xuru Mbàkke laa dëkk, yaroo fa, sëñ Bay Jaxate di sama maam. Bañ naa ko ba sama turu TikTok Xaadim Kan Baye Fallu sëñ Bay Jaxate laa ci def. Samay vidéo tamit boo may présenté wu Xaadim Kan Baye Fallu sëñ Bay Jaxate laay wax. Ñu bëri sëñ Bay Jaxate lañ ma xamee, am na ñoo xam ne sax duñ jaar sama tur, sëñ Bay Jaxate rek lañ may woowee. Looloo tax nag bi nga duggee foofu nga laal ma.
Sëñ Bay Jaxate dafa jàngale àdduna lépp. Xoola xastee fi xew ak i fen. Kuy meer di wax kuy beeg di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko.
say Ku bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ni ñëpp la gën, wax sa yeey ba ne ko do demal.
Mu ne doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëm man, moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi.
Li xew ci ji jamono bon mën na fukki yëf ak yenant yàlla na nu muy diglul ma nettali ko.
Rëy ak kañaan ak dogu mbokk ak di xas ku la gën fopp ak yab ko la man ak jëw nit ak beru ko. Laa
ak lépp te doo xama fay ak fecci wala reeg wayaani seex ak ku am ëslëf nga dem nga ne ko.
Xam nga loolu mooy fukki yëf ak ñeent yi tax nit ba mën a la tax ña baaxoon a baaxit man na fukki yëf ak juróom ak lëf, déglul ma nettali ko defe naa.
Muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa fayee jot ak sàmm wëllëreeg ndax nit ba xettali ko ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def baa nga faf say mbir te jébbale ko. Ku munta def am njariñ koo xam ne lott na it te fa mbiram yépp joxe ngàññam rek ñu dimbale ko. Yow boo amee sa saxaarus bopp war ca te dem ndagam amoo ko joxe lëf lëf te ndiggani ko. Murit ne ces ay mbiram jox sa nga may la ko war, du lépp lu war sëriñ war am murit nga ja ko ja mooy nga taxaw di xoole rek. Amaana nga gis lu war ci sang wàcc laram, amaana nga gis lu war kii te kee wër ko. Kon ku nekk ak la ko war, bul def lu dul la la war, bul wàcc la la war, kuy wàcc dem jafe ko. Fonku murit daa la war, bépp murit te fexee leeral digganteem ko sangam mu yeggale. Kon nooy def ba mucc ci gëmal te muñ, joxe biir ak bitti jébbalu yow sëriñ bi dàkkul ñu mbooleem luy teree bàyyi ko.
Xam nga lii dañ ko war di jàngale ci école yi, ndax fi mu ne nii fukki jikkoog ñeent yi mu yu bon yi mu wax, rëy ak kiñaan. Iñaan moo sonal wa dëkk bi ak dogu mbokk ak di xas ku la gën moo am ci réew mi. Ku toll ni Sëñ Tuubaa Mbàkke Lim def sa menn mbokk ñi mu ko xalaat, bu koy xalaat di dof, waxuma di ko jéem laa wax de, xalaat laa nga taxaw nga ne yee da nga koy jéem a tur sikkal ak di yeb ko la man fopp. Fekk Sëñ Muntaxa lim man sa menn mbokk mënu bu problème amee ci réew mi njëkk a xalaat nga ne yee da nga koy foto.
Maanaam Ni Yàlla bindee ñaar, asamaan ak suuf, bind ko àjjana ak sawara, noonu la Sëñ Bay Jaxate ñëwee wax ci kenn ku ne ni mu war a doon. Ndax Sëñ Bay Jaxate boo déggee am na waye moom naan xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ne la am koo xam ne kii du xaras lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñus lëf, yar la yar la bu wér, xamal la Yàlla nga def santom di ab jaamam. Baadoola day bay di gor may buuri gët di ko jëy di wéete aw ñaq kay muñ sax ci ab toolam. Jëkkër dafay muñ a kay muñ leeka sàmm ngoram, ragal boroomam te am njël jiitu ak maasam. Jabar dafay yaru tey muñ, neexi wax bañ a wex, rafet rafet ji ko mën ba boppam ne ci néegam. Ba ci bàyyi ma yi sax Sëñ Bay Jaxate nee na aw fas dafay gore, ndeexum ndañ di gës ak a tak waxam wa sew wéwërëy muy méngoo ko taaram. Mbokk mooy ko bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk muy sab ceebi ngay gaalam. Jaamur dafay jàpp njaamuram faw ci lu bon, du def lul noona, deful dégg aw tooram. Sàmmay ka sàmmi cëram, sàmmub xolam bu du jëm jig boy du dugg ci ndigal bi sàmm gën ki yaram.
Xam nga Sëñ Xaadim, kiy wax lii da lay leer na daa ragal Yàlla, parce que lii dafa mel ni ilham la, nekkul ay wax yoo xam ne nii day jóge rek ci nit koy wax nii rek, parce que wax ji da nga koy dégg yow mu lay jariñ, mu lay defar, te yow demoo fenn. Kii nag taalibi la Sëñ Tuubaa, kii Sëñ Tuubaa moo ko maas courant mu ñuy maas. Koo ci jël nii la mel bala isa. Lii nag mooy li nga xam ne amu fi woon. Da ngay dégg ñu naan Sëñ Tuubaa ñëw na fi fekk fi lislaam. Waa dëgg la.
Naam, wahabisi dafa am ñoo xam ne dañoo def loolu guerre, ndax dafa am baytu Sëñ Bay Jaxate ak baytu Sëñ Musaa Ka boo xam ne ñaari wolofal yëpp dama ko wax ci jotaay. Léegi ñoom ñu imaginer déggee ko nu leen neex, ñu ne bayit yi kat ñoom ñaar bañ koy wax déggoowu leen. Ndax boo xoolee ci seexir, Sëñ Bay Jaxate moo féete woon mag Sëñ Musaa Ka. Sëñ Musaa Ka moo gën a doon tuut tànk ci tàggkat Sëñ Tuubaa. Te lu jiitu loolu Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne Bamba du Maodo, Maodo du Bamba, ku leen di tëkkale demoo maa yomba. Sëñ Musaa Ka ci mujjantalu jamonoom dane Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di tàqale gëmoo yónneen ba. Léegi nag ñaari bayit yooyu la gaa yi wax naan ñii déggoowuñ. Kee ba muy wax bayit wee da doon kennal Sëriñ Tuubaa, lam doon wax naan sëriñ bi kenn la, maasam mus la am te du am, moo jiitu sang yeen des fois dégg ak ñu gis. Mbooleem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ne Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Faati ñu gis. Sëñ Musaa Ka bi muy wax bayit wii dafa jublu sukkandiku ci li Yàlla wax ci Alxuraan ne wa ka'ayyin min ayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduuna, moo xam ne yoon yépp ñoo bokk jëm ci Yàlla, tax mu indi bayit wi. Kon ñoom ñaar ñëpp a nekk ci yoon bi te ñoom ñaar ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye ñu bëri nag dañoo jël ñaari bayit yi naan ñoom ñaar déggoo wuñ, ak ñoo déggoo woon. Ndax Sëñ Bay Jaxate dem bi Sëñ Tuubaa wuy jee boroomam, dem na ba bàyyi way ne dootul way ku Yàlla bind. Ndax boo xoolee Sëñ Musaa Ka moo ñëwaat ci Sëñ Bay Jaxate ne ko Babacar Jaxatee, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, maanaam caqo ne ko maanaam soo ñeetoo, soo ñeetoo sa bopp dematoo. Ci la Sëñ Bay Jaxate ñëw, booba Sëñ Modou Moustapha moo fi toog, mu ñëw wax ko kàddu gu rëy ga ne ko yow Moustapha maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fob lu ëpp sama njëg jox ma, sang nga ma. Diirub li may dund sax naa man ci say loxo faf te sax ci yow, sax ci yow wax faw jàpp nga ma. Ne ko kay rëcc kooka du man, kay rëcc kooka du man, kay diiti génn ci yow mi du man ti nga ma. Ndax lan? Yaa yeewu, yaa mën a yeew asgor ba dootu fi jug, teraanga nga yeew asgor pint pant nga ma. Dem ba naan ko sax Bamba ma takkalu sàllam, yow Moustapha nga ne ma ces na tegg faw ca kaw, maa war di sant ba tas, maa war di sant ba tas, ngir lépp lëf lu ma daa ngéejoo ko dox di mébét am naa ko, ñàkkuma tus. Kon nañ xam ne ñun tuut tànk yii buñ mënee xam waxi Sëñ Bay Jaxate ba di ko jariñoo, Sëñ Musaa Ka moo dugalaat Sëñ Bay Jaxate ci yoon wi ba taxaan muy way. Kon ñii xàjjale naan Sëñ Musaa Ka, Sëñ Bay Jaxate anduñ, ñoo bokkoon ndey, ñoo bokkoon baay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tuub bu baax.
Te sëñ soxna si maa ngi lay jaawale, daa neex.
Man kay panel bi macha Allah.
Maanaam nag waxtu wi boobu ba léegi waxtu wi ñu daan tëj sax jot na, waaye tey moom dañoo taañaañal.
Bi kay safar la moom, safar bi daa yaatu.
Moom daal lu muy gën a jege rek muy gën a neex.
Dëgg la, te suba dañoo am invité bu spécial, faaw ñu teel a programme.
Suba nag dina metti lool. Ci ku ko tardé.
Boo kii Nee na nga bàyyi ko photo bi.
Xabi.
Waa, nee na photo bi ndigal envoyé na la ko.
Suba dina méttee métti métti ci ku tardé live bi nar a am.
Teel a ñëw, teel a jël place, teel a dagg billet yi.
Di dóor seen
Fa jàppale ma place te wax ma béy yi ñaata. Xaadim kan bàyyi fa la sëñ bay jaxatee nga fa. Waaw, xam naa nag am na ñu doon bind commentaire ci sama TikTok te tontuwuma leen. Maanaam groupe bi daa fa am groupe boo xam ne sëñ Abdoulaye Touré ak sëñ Xaadim Jaw ak mboolem ñiy jàng wolofal sëñ Bay Jaxate seen wolofal ak ñiy dugal wolofal sëñ Bay Jaxate yëpp ñu ngi ci groupe boobu ñuy jàngale wolofal sëñ Bay Jaxate. Maanaam tous les jours dimanche rek lañ dul jàng. Léegi ñëpp ku bëgg a bokk ci groupe boobu pour jàng wolofal sëñ Bay Jaxate, pour gën a xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Bay Jaxate, numéro bi moo nekk sama profilu TikTok boobu. Bu ko defee boo envoyé message ma dugal ko ci groupe ba, ba lañ koo dugal dinañ ko wax saat ci groupe bi ni mu demee, incha Allah.
Waaw góor.
Am na solo ndeysaan, loolu ci liggéey bi la bokk.